Boo xamante ni activité yi ñu fiy def bare na, lu mel ni wàllu mbay. Soo xoolee tey ñu ngi toll ci jamono récolté soble, te soo xoolee diwaan yu nekk yi fii yëpp, suñu récolté Ndiayène Pendao la ñuy ñëw pour mën a jaay seeni alal. Te soo xoolee leneen, ay doomi doomi sénégalais ñooy jóge ci beneen yeneen di dëkk di ñëw ci Ndiayène Pendao pour mun a am fii lu ñu dimbali seeni njaboot ak seeni waajur. Te loolu doon tey préoccupation boo xam daf ñu jaaxal parce que sàcc bi dafa bare. Violence.
Réseau ngaji nayi ɗi fof waɗe, ngannduɗaa taw minen mbaawa dañde réseau jonɗo amen. Problème courant minen jogii. 2001 fewde hannde min ngalaa lampaaji. Won jibinaaɓe ɗo mayɗa anndu taw Pendao ene jogii lampe, walla Ndiayène Pendao mbele ene jogii lampe. Commune ha Ñangue Jeeri. Commune o fof, gila Sil Boubacar ha Ñangue Jeeri, ha ɗo commune o haaɗi, min ngalaa lumière, zéro. E pour yawde noon, min nani président wi as goudron paaɗo ñandano heeno fof amen. Min njiɗiraani noon, min njiɗi ko ɓuri yaawde, min dañ lumière, no yewtuɓe kaali ni, minen.
Bi dafa bare.
Dëgg la.
Loolu yëpp soo xoolee tey mu doon loo xam ne ñun dañ koy jànkonteel. Amoo tey courage, amoo fit génn guddi ndax yaa ngi ragal, amoo lumière. Sa benn rakk bu ndaw, sa benn rakk bu ndaw soo ko nemoon demal bitig ba jëndal ma crédit wala sax lu ma lekk, mu naan la lumière amul, ñemewuma. Mu doon loo xamante ni dañ ci sonn, dañ ci tàyyi. Beneen affaire bi, ñu ngi woo nguur gi, mooy ñi nga xamante ni ñoo représenté Ndiayène Pendao wala ñoo représenté population Sénégal.
Ngala ɗum. Kono yewtuɓe fof on kaalni 2017 e fewde hannde min ngala réseau téléphone. Pour nodda neɗɗo keɓa ɗum ko caɗeele mawɗe. Pour nodda neɗɗo haaji urgence tan tef o arema jooni jooni minen jogii on problème. Minen ewni wa Orange avec Kirène yiɓe ngara amen.